Salaatullahi thumma salaamuhu ma'a al-aali wal ashaabi ma xaadithun xadath. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu min al-abdi Ibrahima wal ahda ma nakath. Fa shughliya zikru al-Mustafa wa madihuhu bihamdi ilahi la fusuqa wala rafath. Huwa al-abdu haqqan wal anaamu abiduhu fa kun liya ya muxtaaru kun li lada al-jadath. Wa kun li muhibbin fi al-umuuri bi asriha aghithhu sari'an ya karimu aghith aghith. Lada al-qabri mahma yus'alu al-abdu ankum faqul xaadimi washfa' li hubbika idh bu'ith. Alayka salaatullahi thumma salaamuhu taqiini sharra as-sihri in naafidhun nafath. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu adiida maxaaliqil muhaymini haythu bath. Alayhi ma'a al-aali al-kiraami wa sahbihi adiida alladhi waafaa bihi ar-ruuhu idh nafath. Sama yëkkatiku na la ka ñeel na shawqun cofeel bil amini ci yonent ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama mooy ki Yàlla óolu ci waxyu bi. Bam ko hóoroo it óor na bam tazkiya ko ne wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuha. Loolu dàq na bépp defle boo xam ne nit ñi foog nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na koo defle ci li ko Yàlla yónni. Yàlla daf ko hóolu waaye hóor na it. Yàlla bam ko óoloo ci wax wi setal na ko, saxal na ne waxu daara lu may li ko Yàlla yónni. Wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuha. Du wax mukk ci bànneexi bakkanam, waxam du wut lu may wax yu boo xam ne Yàllaa ko ko wax yi, loolu lay wax. Kooku mooy al amin. Amin la ci wax yu bi, waaye amin la itam ci biir umma bi ba ci jëflante nit ak nit. Àgg na ci óor foo xam ne ba waa Màkka yi tolloo ci noonoo lim hindi, jaamu leen Yàlla, benn Yàlla rek la, bu leen ko bokkaaleeg dara. Loolu lañ bañoon ci waxam, waaye masu ñoo wax ne jubut, ndax ñoom ñoo ko tuddee al amin. Ba ci barabu ŋàññi sax amin la ñuy wax. Kaab bin Zuhair moo waxoon ne ala abliga anni bujayran risalatan fa hal laka fi ma qultu wayxaka hal laka saqaaka Abu Bakrin bi ka'sin rawiyatin wa anhalaka almamuunu minha wa allaka. Kooku boobu daf doon weddi mbokkam mi, daf doon weddi lislaam, di weddi mbokkam mi dugg ci lislaam, mu koy ŋàññi. Waaye ba mu àggee ci biir war a tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne ko Aboubacar moo la nàndal ci lii, Maamun nag ñëw sungali la ci, dollil la ci. Sungali mooy ñu jox la nga naan, ñu joxaat la. Ñi déggul olof, ñi mel ni man duñ ko xam, dañ leen koy firi. Wa anhalaka al mamuunu minha wa allaka, waaye Mamun nag Ki yonentu Maamun mooy ku ñoolu, te ki doon xaste moo ko tuddee Maamun, te turam bi xam na ne Muhammad la, te telewut ci shi'r bay indi tur boo xam ne jubluwu ko. Waaye ñoom ñi nga xam ne nangu ñoon boobu lislaam gi sax Maamun lañ ko tuddee. Waaye ba mu demee ba àgg ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na leneen: inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslul abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi. Kon amin la, jaam yi xoolu nañ ko, Yàlla xoolu na ko. Ndax ba ñuy xeex ak moom tim, waa Màkka yi seeni dénkaane moom rek lañ ci óolu woon. Bàyyi wax ak boppam nag ne ko sa cofeel ci yonent bi kay amin bi nga xam ne nafasa wal na, mooy ëf bi rawin ci biiri roxom lay yëg tiit ci moom. Lahu ñeel ko ruuxu kay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tey moom la ko tuddee fii al aminu kay amin, mata bu'is, waxtu buñ ko yónnee, kooku moo wal cofeel ci xolam bi moom. Cofeel gi nag nekk cofeel goo xam ne àgg na ca dayo ba nga xam ne borom mënatuta muñ. Nit dana bëgg te amut cofeel. Man ngaa bëgg ki ngay bëgg ba pare nga toog sa xel du ne ci moom. Waaye cofeel mooy bëgg gu ànd ak bëgg a daje ki nga bëgg. Mbëggeel gu ànd ak bëgg a daje ki nga bëgg. Mooy nammeel gu mbëggeel waral. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu. Yàlla na jullit Yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nuyooxam, maal aali ànd ak ñoñam, aala bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam, wal ashaabi ànd ak saxaaba yi, te mooy képp koo xam ne daje nga ak yonent bi ci dundam, gis ko, gëm ko. Maa xaadisun, fekk aji xew, xadasa xew na. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent boobu fekk mbir a ngi xew rek, fekk mbir a ngi xew. Nga julli gi rëy na. Alayhi salaatullahi thumma salaamuhu min al abdi, tukkee ci jaam bi, Ibrahima kay Ibrahima, wa ma nakasa te fecciwut al ahda kóllëre. Julli gi mu ngi jugee ci jaam bi ñuy wax Ibrahima, nga xam ne fecciwut mukk kóllëreem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa xubbi li xayri lxalqi Ahmada thabitu ala annani fihi yazidun wa thabitun. Sama mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci mbindeef, mbëggeel gu sax la, waaye fay sax di dolleeku, ma mel ci ni Yazid ak Thabit. Am na ci saxaaba yi tudd Yazid, am na ku tudd Thabit.
Waaye sama xaal ak mbëggeel yonentu daal dafa mel ni man maa tudd Yazid tudd Saabit. Mbëggeel moo xam ne dafa sax, waaye nag fay dolleeku, fay dolleeku bët bu set. Fa shughliya, sama soxla, soxla baatab arab la, dugg na ci olof, mooy soxla bi nga xam rek, baatab arab. Fa shughliya zikrul Mustafa wa madixuhu bihamdi ilahi. Sama soxla mooy tudd yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku tudd yonentu rek sallallahu alayhi wa sallam tudd nga kawe. Ku ko tudd rek tudd nga jikko ju màgg. Ku ko tudd rek tudd nga mbaax. Ku ko tudd rek tudd nga tabe. Ku ko tudd rek tudd nga bëgg Yàlla. Ku ko tudd rek tudd nga yërmande. Ku ko tudd rek tudd nga ragal Yàlla. Ku ko tudd rek tudd nga xam Yàlla. Kooku kay kon ku koy tudd danga koy tagg. Fa shughliya zikrul Mustafa wa madixuhu bihamdi ilahi. Sama soxla mooy tudd Mustafa ak tagg ko. Ma ne tuddam mooy taggam, ndax loo wax ci moom rek tagg la. Benn lu ñuy wax ci moom lu manqué nekkul ci moom. Bihamdi ilahi, ci sant sama borom. Loolu nag lu ñuy sante Yàlla la tabaraka wa taala, ndax xéewal ak Yàlla la, Yàlla ko maye. Laa fusuuqa, déet génn topp, wala rafas, du caageen bàkkaat. Li muy wax caaxaan nekku ci, li muy wax luy bàkkaat loo jaam nekku ci. Li muy wax yëpp tagg yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Fa shughliya zikrul Mustafa wa madihahu. Waxoon nañ ne fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin walam attaxiz xillan siwaahu wa ma niltu. Wax ne fa qawli ila taswiri madxika saadiqan wa dalla ala sidqi jamia alladi qultu. Ndeysaan. Bàyyi nee ne suma lépp fa soxlaaye, fa soxlahoo lépp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Suma lépp, lépp yonentu la soxlahoo. Sama lépp, lépp yonentu sallallahu alayhi wa sallam la soxlahoo. Jàpp ma benn xarit ku may moom te awma ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxoon ne moom du jàpp xarit. Bu doon jàpp xarit, Abubakrin lay jàpp xarit. Waaye terewul kum neex nga jàpp yonentu bi xarit. Ndax Abu Hurayra te wax na ne qaala lii xalili, sama xarit wax na ma, te yonentu bi la ci jublu. Jàpp yonentu xarit mooy koo xam ne li yonentu bëgg nga bëgg, lim bañ moom nga bañ. Xajoo xoog leneen lu xajoo xut ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nee na ko qawli ila taswiri madxika saadiqan dalla ala sidqi jamii alladi qultu. Li ma wax yëpp dafay tegtale sama dëggu. Li mu wax yëpp ci yonent bi, ellen teexoo nag nga xam nattukaay bi, waaye boo xamee nattukaay bi, boo ko nattee rek fekk ko ci. Bëgg na ko ba moom xamatut ki mu bëgg a xam. Bul xóotal sax dégg bi, Ñëwal ci dégg bi gën a ndaw bi nga xam ne man mën naa koo dégg, yow nga mën koo dégg. Boo jeexee ci yonantu ba kulliya mashghulun bi kulli muhammadin, àgg ci walaw sawaruni bil xaqiqati lam yaraw. Boo toppoon ay jëfam, ay waxam, ay bëgg-bëggam yépp, da nga koy fekk mu dëppoog bëgg-bëggi yonent bi, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg-bëggam ak jëfam ak waxam ak defam ak baayam ni mu dëppoog alquran. Ba sayyidatuna Aïcha wax na kaana xuluquhu alquran, yonent bi alquran la woon. Man ngaa ñàkk a dem ci ne mooy téere bi. Boo amee beneen dégg foofu dugg ci, nga dugg ci néeg tëj néeg bi, dugg ci beneen néeg tëj ko, dugg ci beneen néeg tëj ko, nga door ko wax. Waaye yonent bi alquran la woon. Maanaam mi ci gën a jege mooy jëfam, lépp lu mu jëf rek mooy lu alquran bëgg, lu mu bàyyi mooy lu alquran bàyyi. Kon bàyyi ne man dem naa ba may melo may buñ ma portele woon yonent bi lay gis. Bul wax wax ji ñuy tëj néeg wax ko, waxal wax bi nga xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko, mooy lu alquran, lu yonent bi bëgg loolu la bëgg, lu yonent bi bàyyi mu bàyyi. Buy julli moom lay roy, buy aj moom lay roy, buy xoor moom lay roy, buy wër kaaba gi moom lay roy. Bu demee Arafat, ajiyu Arafatin kaana fiha Muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa zabajal. Ba mu demee Minan, wa amnaytu la abgi siwa alxayfi innahu mahattu habibi fihi dahran wa lam azal. Demal ci maanaam moom, aji arafatin kaana fiha Muhammadun, damay dem Arafat ndax fa la yonent bi nekkoon. Est-ce que loolu rek la bugg a wax? Damay dem Arafat pour def fa la yonent bi doon def, ndax bu dem Arafat ndax fépp foofu la yonent bi nekkoon. Nga jugee Màkka te yonent bi lam nekk Màkka nekk ko Arafa, nga jugee Medina Munawara te lam nekk Medina nekk ko Arafa, te Medina la dëkk, nga bàyyi ko fa dem Arafa ci bési Arafa ngir ne bés bii yonentu Arafa lay nekk, ma dem Arafa ngir def lam fa daan def ci bés bi. Waaye du rek ngir ne yonent bi fa la nekkoon. Loolu kuy visiter comme suyaax yi dañ koy def, dem Màkka heure boo xam ne du heure aj, nga ne nga dem Arafa seeti. Man suma bañ kumpa àgguwut foofu, waxtu aj rek laa fay def. Aji arafatin kaana fiha muhammadun. Kon damay dem Arafa ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nga woon Arafa, mu nga woon Arafa ci bési Arafa di dem Arafa ngir moom aj wax ne xuzu anni manasikakum wa anzilu ardan kaana fiha wa zab am nay laa abghi wal xayfi. Boobu ñaar yëpp la boole. Ma ñëw Minan nag, ba ma ñëwee Minan ma benn place bu may dem ci Minan du may xayf min Minan. Am naytu laa abghi wal xayfi innahu mahattu habibi. Minan yëpp wàccuwaay la. Kon dem ca wàccuwaay ba ngir def farata bi, foo wàcce rek doy na. Waaye dem nag ba xayf ngir ne yonent bi fii la, bii barab sallallahu alayhi wa sallam, bii ci barab bii bi zaat ci bii la wàccoon, kooku dolleeku mbëggeel gi moo ko waral. Dolleeku mbëggeel gi moo ko waral. Danaa dem Minan ndax tey jii la demoon Minan, waaye dama cee boole damaa bëgg a dem fam demee woon, fam taxawoo woon Minan, foofu laa bëgg a taxaw. Ay wallahi, moo tax bu Baay waxee ne muraadu jamii baaxiraati xajijil baaxiraati jamiihim jinaanun wa azwaajun min alxuuri wal xawal wa xasbi ara shay'an ra'aahu muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa zabajal. Boo soree mën ngaa bàyyi li jege te li jege jar na ko. Ñii dem dugg ci bato yeeg ñëpp aji, dañoo bugg a am aljanna, bëgg a am ay Jabari xuurul iin, jigéen ñu taaru ci aljanna, mooy ñu seeni bët rëy. Xuur mooy ñi nga xam ne seen yow weex ci bët bi dafa weex tàll, la ñuul ci bët bi ñuul kukku. Iin mooy koo xam ne ñoo xam ne seeni bët dafa rëy, ay naaw rek la. Ñooñu loolu la ñu ut. Est-ce que Baye bëggul loolu? Bëgg na ko kay, bëgg na ko kay. Waaye daf laa bëgg a wax ne àgg naa ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne bu ci loolu xamutoon, man dem bi rek fii nga xam ne fi la nekkoon, man loolu doy na ma. Dem rek ne moom fii la nekkoon, man loolu doy na ma. Te am na ñoo xam ne ci aada rek lañ bëggee, te loolu àgg nañ fa. Ci aada rek lañ bëgg, ñiñ bëgg ci aada àgg ak ñoom foofu. Fii la diw doon naanee café, ñi dem fa. Fii la diw doon naanee café, ñi dem foofu. Bàyyi nag bëggeelam paase na foofu. Fa shughliya zikrul Mustafa wa madixuhu bi hamdi ilahi la fusuqa wala rafas huwa al abdu xaqan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamab Yàlla dëgg. Sufiyanke yi bu ñu waxee jaamab Yàlla, ñu ne mooy ku xam ismul azam. Jaamab Yàlla dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nekkut ci service yi kenn lu may service yi Yàlla tabaraka wa taala ci mbooleem xaalam yi, kookoy jaamab Yàlla dëgg. Wal anaamu, bàyyi ne nit ñi ay jaami bindam lañ. Nit ñëpp jaami bind Yàlla lañ, Yàllaa leen bind, moom leen, jaami moomeelam lañ. Nit ñëpp tim jaami nammeeli Yàlla rek lañ. Bu leen neexee ak bu leen naqadee, waxtu wu nekk mënuñu dox lu may ci lu Yàlla nam. Waaye àgg ci jaamab doo dox lu may ci lu Yàlla gërëm, looloy jaamu Yàlla dëgg. Yonent bi jaamab du dox lu may ci lu Yàlla gërëm la. Ku dul moom rek génnoo nekk jaam, ndax manoo ñàkk a nekk moomeel Yàlla. Wal yabaqul insaanu min mulki rabbihi fa yaxruju min ardin lahu wa samaa'i. Mënoo génn ci nguur ak Yàlla, mënoo génn ci nammeelam, mënoo génn ci ay dogalam. Waaye may na la nga mën a tànn ba def loo xam ne bokkut ak moom lim gërëm. Jaam bi nga xam ne nag lu Yàlla gërëm rek lay def, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne huwa al abdu xaqan wal anaamu abiduhu. Moo tax puukareem, xam nga loolu dayo ju màgg la, dayo jooju dayo ju màgg la. Moo tax mu ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra, maay sangi doomi aadama yi te du ma puukareew. Bàyyi na lu muy puukareew mooy nekk jaam. Bàyyi ngi fàttali ci tafsir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti dayoom yi gën a màgg Yàlla jaam la ko fi yooye. Wa annahu lamma qaama Abdullah yad'uhu, ba jaamab Yàlla bi jugee di xoote, mooy ba muy oote jëm ci lislaam, ba Yàlla wàccee ci moom alquran, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba, ba wàccee ci jaamam bi. Seetal nu muy ni ngay déggee fii rek ne yonent bi dëgg dëgg mooy jaamab Yàlla bi dëgg. Ndax waxut alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi Muhammadin alkitaaba, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi, nga xam ne buñ ne jaamab Yàlla bi noppi rek moom rek la. Ba Yàlla rañaanee ko ba tey tim jaam la ko tuddee, subhaanalladi asra bi abdihi laylan.
Tax bàyyi na ñetti dayo yooyu gën a màgg, Yàlla jaam la ko ci tudde. Fa kun lii, bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa kun, Yàlla na nga nekk ñiixel ñi lii ñeexal ma. Kun, Yàlla na nga nekk lii ñeexal ma la dal jëdes fa xabru, fa bàmmeel, na nga ma nekk, na nga ma ñeexal ca bàmmeel, nekkal chefee. Wa kun li muhibbin fi l umuuri bi asriha. Muhibbin gi boppam la ci jublu te mu ngi ko nëkkeraal. Bàyyi lim làmboo ci mbëggeeli yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañ koo taaral, maanaam def ci taara, def ci alif ak laam ngir ràññeeku bi mu ràññeeku, ndax mooy muhibbul xaqiqi. Waaye mën nañ koo rafleel ci taara, ci alif ak laam, ngir ne bëgg aji bëgg la goo xam ne fa mu toll ci mbëggeel kenn mënu ko wax. Xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu. Ki nga xam ne xaala ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu, kooku doo ko xamee woo ko. Moo tax qul li muhibbin, aji bëgg nga xam ne aji bëgg jan koo xam ne aji bëgg koo xam ne kenn xamu ko moom sax, kenn xamu ko, ndax lim làmboo ci mbëggeel la kenn xamut. Waaye yow yonentu ngel la nekkalal aji bëgg ji nga xam ne moom tudd na ko ci commencement am, ndax daf ko tudd ngir bañ ñi jaawale ko. Moom xam na ne duñ ko jaawale. Xam na ne duñ ko jaawale. Walaw annani absartu ma qad tadammanat min alxusni zaati laftatantu bi manzari. Wa hada mizaxun fa huwa jiddun fa man lana bi fityaani sidqin yasjuduuna li mazhari. Foofu kat bàyyi mooy wax ne wala taazulu man haama shawqan bi nafsihi wa fi mahbubun yaluuxu li mubsiri. Kon bàyyi tuddul Ibrahima ngir bañ ñi jaawale ko, waaye bàyyi itam dafay neex, dafay yëg neex ci Ibrahima moomu. Moom itam dafay yëg neex ci Ibrahima moomu. Lu tax? Walaw annani absartu ma qad tadammanat min al xusni zaati. Zaatu ga moo tax muy bànneexu ci Ibrahima, waaye tudd Ibrahima ngir bañ ñu jaawale ko, ndax fa muy waxee keneen new fa. Tajalla lahu zaatu aliyatu qabla ma ra'at gayrahu iz ma hunaka adaahu fa qaama yazuudu algayra xubban wa gayratan yaqulu fa ma gayri yashimu shazaahu. Keneen kuñ koy jaawaleeg nekk fa, waaye Ibrahima moomu naa am foofu. Wa kulli muhibbin fi l umuuri bi asriha axithu axisu sarian. Ne yonent bi ay xettali ko, nekkalal aji sopp ji ci mboolem xaalam yi, ci mboolem mbiram yi, ci mboolem mbiram yi rek na nga nekk ak moom. Xone na shuuni rafaatu kulla lillahi sayyidi wa wasitati almahmudu baab lataifi. Sama mbir yëpp yëkkati naa ko jëm ci Yàlla, waaye nag sama waasita ci loolu yëpp mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waasitatu boobu moom lay wax ak waasitiyatu kim tim moom lay wax ak waasitiyatu gi moom lay wax ak. Moo tax mu nekk fa kun li muhibbin fil umuri bi asriha, waaye Yàlla la joxel mbiram. Siqtu bi rabbin jaadali bil lataifi wa bil Mustafa al muxtaari aynil maarifi shuuni rafaatu kulla lillahi sayyidi.
Waasitil mahmudu baaba lataifi, kum neex nga koy wax. Axishu, xettali ko, sarian, ci lu gaaw. Ñun ñëpp a ko soxla, ñun ñëpp ñoo gën a soxla sax. Axis naa sarian yaa karimu, axis axis. Yal na Yàlla xettali Sénégal, yal na Yàlla xettali Sénégal, yal na Yàlla xettali Sénégal. Lëndëm lëndëm yi ñëpp di ragal ci Sénégal, Yàlla bu ko Sénégal gis, Yàlla bu ko Sénégal gis. Kuy ñaan da ngay ñaan Yàlla bu ko Sénégal gis. Yal na Yàlla xettali lislaam, yal na Yàlla xettali jullit ñi fu ñu mën a nekk, yal na Yàlla xettali alam islaami, yal na Yàlla xettali itam àddina. Axisu sarian yaa karimu, yow aji tedd. Dëgg-dëgg yonent bi mooy aji tedd. Bu fekkee inna akramakum inda Allahi atqaakum, te noonu la Yàlla ko wax. Te yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo gën a ragal Yàlla, ñëpp xam nañ ko, waaye moom sax wax na ko. Kon kooku kay moo xeeyoo karimu dëgg-dëgg. Keneen ku dul moom rek dañ laa may ci bosam, ndax nga am gi nga am lenn ci ay jikkoom. Axisu axisu, baamtu na ko ngir wane xaajo gim ko xaajo. La dal qabri fa qabru mahma yusalu, fuñ fi laajee al abdu jaam bi ankumu, la dal qabri mahma yusalu al abdu ankumu la wax. Léegi jaam bi lañ laaj, waaye yonent bay tontu. Waxut buñ la laajee jaam bi, daf ne buñ laajee jaam bi kuy sa yonent, bu ma xaar man may tontu, yow ñëwal waxal faxul xaadimi, waxal ne sama bëkk néeg la, kii sama liggéeykat la. Washfa, rammal li xibbika ci sa soppe bi, is bu'is, waxtu wañ koy dekkalee. La dal qabri, bu ma bàyyi man may wax naan man xaadim yonent bi laa, man waxoon naa ko, waxoon naa ko, defoon naa ko, yow mi ma doon waxal di la defal yaay wax ne moom la. Looloo gën a saf de, te moo gën a neex, te moo gën a wér. Wala du noonu? Alayka salaatullahi thumma salaamuhu taqini sharra sixri innaafidhu nafas. Baay koy dëggal ak jaamem ci Yàlla tabaraka wa taala. Ca commencement ba yëf yi tàng, ñii waxee fay, waxee jéem nañoo fay, ñii waxee jëf jéem nañoo jëf. Booba la waxoon ne njabar dara manut ci man dara. Ba pare mu continuer di naan, di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga ma fegal njabar bu aji fas fasee bay tëfli di takk, fegal ma loolu ay. Te moom waxoon na ne loolu yëpp kenn mënu ko ci moom, waaye mu ngi koy ut pour dëggal njaame. Ca commencement ba, Baye Amadou Thiam, Baye Mahmoud, Baye Hadi, bañ ko bindee leetar ñu ngi tiit, jaam gi noonu yi nangam nangam. Bàyyi na leen, na seen xel daal ci man. Dégg naa ci làmmiñu ku dul wax nar, ku yonent bi rek la sallallahu alayhi wa sallam, ne laa yadurruni maxluqun kaa'inan man kaana, mbindeef du ma lor ku mën a nekk, te Yàlla jox na ma ci dund lu ëpp suma dund baay, te loolu bu taxutoon ak maay ki Yàlla namu, duur rek maay, duur rek ku Yàlla namu sag xam, waaye maay ki Yàlla namu pour lan? Muraadun li xamli sirri min qabli nachati murabbin li kulli aarifina wa muxlis aw muxallis.
Maay ki Yàlla namm pour ma xenu mbóot bi njëkk may sosu. Pour Yàlla force mu bàyyi ko mu mottali risaala boobu. Moo tax mu ne ko Yàlla jox na ma ci lu dund lu ëpp suma dund bàyyi, te loolu bu taxutoo nag maay ki Yàlla nammu. Soxlawuma ko li ma fi haadihi daari min al ikdaari, ngir àddina dafa nax. Waaye feneen daf leen a wax ne leen njabar, pexe, ñaan, dara mënu ci man dara. Waaw, ne leen li Sidi Abdul Qadir Jilaani wax ne walillahi xalfa al ismi wal wasfi mazharu an uyun al alamina hawaajiu. Yàlla am na feeñ waay boo xam ne mu ngi ci gannaaw tur yeeg melo yi, bët yi nelaw nañ ci. Feeñuwaay boobu dara mënu ci moom dara. Waaye force mu dëggal njaameem, taxaw di ñaan, bay ñaan lim xam, bay ñaan liñ ko nangul. Ne Yàlla waxoon Musa ak Haruna, qaala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Ndax ñaan pour dëggal njaame la, pour toroxlu la, pour topp ndigal Yàlla la, pour wane sag lott la, pour wane man ak Yàlla la. Waxtu nekk loolu lay wane. Moytu, moytu. Alayka salaatullahi thumma salaamuhu adida maxaaliqil muhaymini xaytu bas. Mu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne fa tolloog lima mbindeefi Yàlla yi fu mu leen mën a amalee, xaytu bas, fu mu leen mën a, fu mu leen génnee. Alayhi ma al Ali alkirami wa sahbihi. Mu ngi julli ci moom ànd ak ñooñ néegam bu tedd bi, julli ci saxaabaam yi tedd ñi. Adid alladi waafa, julli goo xam ne dana tolloog lim yu Jibril ñëwal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waafa bihi ruuxu id nafas, mi nga xam ne mu ngi koy dikkal di ko indil risaala bi nga xam ne wax nañ ne àgg na ci 600 marra, 600 yoon. Duhut lim ba rek la soxla, parce que tudd na loo xam ne moo ëpp lim yooyu ba pare mu ñëw di tuddaat lim bi nga xam ne nii bu àggoon ci 6000, bu àggoon ci 700,000, moom tudd na lim bu ko ëpp. Lu tax mu tudd lim bi? Pour barkeelu ci ñëw yooyu nga xam ne waxtu yooyu nga xam ne mooy waxtu Jibril dajeeg boromam. Xam nga ne waxtu yonent yëpp a barke, waaye léegi rek jàng nañ ci xadis bi kañ la daan gën a tabe weeru koor, waxtu bi nga xamee ne Jibril mu ngi dajeeg moom. Sell ak waxtu yooyu moo tax mu bëgg julli gu niroog sell ak waxtu yooyu. Nga moom wax na ne moom ci boppam wali kulla waqtin xaalatun baada xaalatin wa xaalatu madxil Mustafa xayru xaalaati. Bàyyi nee na maxtu nekk maa ngi ci xaal, génn ci xaal, dem ci xaal, waaye sama xaal yëpp bi ci gën mooy xaal bi may taggee yonantu bi. Kum neexoon nga jottaliku ci bàyyi, jottaliku ci ay jëfam, jottalikul ba àgg nag ci maa ngi jottaliku ci bàyyi ci xaal bi mu toogee di julli ci yonantu bi. Yàlla nañ Yàlla may mbëggeel yonantu bi ci barke xaal yooyu, mbëggeel goo xam ne dafay dëggu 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 ba ku ñu gis mu dëggu ci yow, ku ñu xam mu dëggu ci yow, ku ànd ak ñun mu dëggu ci yow. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.